Salaamaaleykum mbokku internetu Dak Médina, salaamaaleykum mbokki Médina, mbokki Sénégal, mbokki Ndakaaru. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, ñu ngi leen di baal wax, di leen ziar ci weeru safar gi nekk ci semaine à une semaine u màggal, di si ziar ñëpp, di ñaan Yàlla màggal gi ñu jëm ñu yegg seeg jàmm, màggal seeg jàmm, lépp liñ si ñaan rek Yàlla sotti seeg jàmm. Également du souhaiter également di féliciter tous les Médinois également ci victoire éclatante bi Jaraaf am démb devant Stade de Mbour. Également di encourager tamit samay mbokku Mbour yi, waa Stade de Mbour également tamit. Comme ni ngeen ko waxee rek, tey di Dak Médina, fidèle à sa réputation, ñëw tey ci une actualité boo xam ni chaque fois moom moo gangréné Sénégal, boo xam ni chaque semaine ñu ngi ciy wax, muy lan? Immigration clandestine. Immigration clandestine, suñu si dee wax, na si wax ñi nga xam ni ñàkk nañ seen bakkan, également tam di ci wax ñi nga xam tam ay rescapé lañ ci ñi nga xam ni am nañ chance tamit ñëwaat. Ma toog koo xam ni tey demoon na immigration, demaat immigration, tey Yàlla def ñu ngi nii waat Sénégal, muy tudd Ababacar Sène. Mbaye Sène, ma lay nuyu.
Maa lay delloo nuyu. Di ziar bu baax.
Dak Médina.
Waaw, Dak Médina. Kontaan naa bu baax, seen liggéey bi rafet na trop. Aussi tamit am na solo lool lool. Di nuyu ñëpp ñu seetaan ak waa Médina, di leen wax félicitation si final bi démb. Dina félicité rek, mais nag neexuma nag parce que ñoo leen dóor quoi. Xam Mbour moom dañoo mën bés quoi, mais nag sport noonu la quoi. Que le meilleur gagne quoi.
Di fàttali rek, maa ngi moom tamit dinañ jouer final Jaraaf Stade de Mbour. Moom bu fàttali Mbour waa la, Mbour la jógee. Instant bi soo xoolee mu xaw a nagam sax, victoire défaite bekk xaw a jàpp nag, mais décroche sport la woon rek vraiment. Stade Mbour également n'a pas démérité, wala nañ fa football, mais une finale ça se gagne, te Jaraaf équipe bu mag la.
Waaw, si loolu Jaraaf moom yàgg naa ko di ko dégg trop, parce que man mi di wax ak yow, am naa benn copain boo xamante ne nii sama nijaay la sax, Moussa Camara, moom mi ngi jàmbaar. Fii la football DT, ñu koy woowee DT quoi. Di ko nuyu au passage. Di nuyu waa Mbour yëpp, dina wax ne tamit noonu lañ defaruwaat, ñëpp jàpp doon benn, parce que Mbour moom suñu dëkk la quoi. Mbour dëkk bu neex la aussi tamit. Di nuyoo baax a baax waa Mbour yëpp ak waa Saly yëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax. Oui.
Jërëjëf Mbaye. Mbaye, comme li nga ko waxee woon léegi rek, ñu nekk ñuy wax ci benn phénomène boo xam ne daf fi am fan yi yëpp, ay jeunes yu bari ñàkk seen bakkan, dëkk bi di ko coow, rajo di ko coow, international di ko coow, muy immigration clandestine. Nga demoon immigré, Yàlla def nga ñëwaat. Est-ce que mën nga ñu wax nga demaat ñëwaat, mais est-ce que mën nga ñu wax sa premier parcours bi ngay dem, nan la yoon bi demee ak noonu?
Waaw, dëgg la. Xam nga immigration clandestine moom yàgg na si dëkk bi si Sénégal, même Afrique sax dafa jiitu suñu juddu quoi, parce que du jeex quoi. Mën na wàññeeku nag, mais du jeex. Mais man sama dem, bon, lu ma motivé woon rek mooy comme ni ko gars yi di waxee rek, ñun Sénégal dañoo am benn culture maanaam damaa bëgg a tekki quoi. Léegi nag tekk bi nag, mais ak ku ne ak ngay tekkee, ak ku ne da ngay tojee sa bopp ginax. Bu ñu toogee Sénégal, ñu ngi doon góorgóorlu di liggéey, xam nga, mais après liggéey boobu noonu.
Yaa ngi dem yëngu ci lan?
Bàyyi noonu def ay commerce, def naa commerce, liggéey naa lu bëri daal, lépp lu góor war def rek si liggéey rek def naa ko quoi. Bon, bañ demee benn moment bi nañu ne pourquoi pas duñ dem voyage quoi. Ñu jël, xam nga rek, xool war a voyager, ñu ne nañ dem Maroc, xool ñu mën a jàlle pour dem Espagne. Si lañ def noonu, dem jël billet.
Maroc kañ nga fa demoon? Mooy sa premier voyage?
Waaw, sama premier, non, man def naa yeneen dëkk sax avant Maroc quoi, mais Maroc moo gën a intéressé, moo ma gën a intéressé quoi. Parce que Maroc moom lu ma fa dund moom doy na waar lool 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 que yeneen dëkk yi moo jot a dem quoi.
Mais bi ngay njëkk a dem Maroc, gaal gi nga jël wala da nga jël yoonu suuf gi wala da nga jël avion?
Bon, avion laa jël nag quoi, bi may njëkk a dem quoi. Avion laa jël. Après bu ñu demee Maroc, ñu wàcc Casablanca. Après affaire bi métti woon lool, mu sedd sedd bu métti sax, ñu daal di koy jaayante, xam nga, nekk fa di foraatu, di liggéey wala di jaay ay verre wala di jaay ay montre wala ay chaîne, xam nga. Ñu gis ne lii tamit bon baax na, mais tamit am na leneen lu ko gën a baax quoi. Ñu ne pourquoi pas duñ jéem a xool yoonu Espagne bi quoi. Gaa sax bëri na risque, mais noonu la ñu mujjee def pour jéem a xool yoon boobu quoi.
Yoonu Espagne bi, après ngeen dem ci ban dëkk wala tan nan ngeen tante ba foofu yoonu Espagne bi?
Ah, Espagne nag, Maroc ak Espagne dafa bëri ay yoon yu bokkul. Parce que ñun ñu ngi woon Tanger quoi, nekk nañ Tanger. Après policiers yi sonal ñu foofu, parce que foofu mooy base bi. Bu fekkee da ngaa bëgg a dem Espagne, waaw, Tanger mooy base bi quoi. Maanaam foofu la ñëpp di camper, ñu si bëri bokk. Maanaam foofu bañ fa nekkee, ñu ngi dëkkoon ci ay kër quoi, mais kër yi, policiers yi bu ñu xamee ñun bëri nañu fii, dañu bàyyi ba guddi ñu ñëw foofu, daal di ñuy jàpp, dugal ñu si ay biis, daal di ñuy dóor, daal di ñuy génnee Zone boobu quoi, yóbbu ñu beneen zone.
Mais yéen kër yi ngeen dem dëkk, dañ leen koy loué wala nan lay demee noonu?
Waaw, si, bien sûr. Ah mais da nga koy loué kay, borom kër kay xam nga ne boo loué kay xaalis moo tax mu koy loué. Da nga koy loué après mooy loolu. Mais moom mu la koy loué sax mën na bàyyi ba guddi sax mu woo policier ne leen gaa yaa ngi fii di nelaw, kaay ngeen jàpp leen. Complexe lañ quoi ñoom, waaw.
Mais Tanger, sénégalais yoo fi nekk wala yeneen dëkk africain itam dinañ fay am, dina am ay guinéen, gambien?
Si, am na lépp.
Yëpp ñu ngi fay am.
Xeet Afrique noire boo xalaat rek muy foofu ba mu des tubaab. Muy góor ak muy jigéen, muy mag, muy ndaw.
Muy Muy ndaw.
Waaw. Waaw.
Mais foofu dëkkuwaay bi nan lay demee? Nekk yi Tanger foofu war a toog di xaar, nan lay dëkkuwaay bi di demee noonu?
Dëkkuwaay bi boo ko doon expliqué fii ba suba du jeex, parce que doy na waar, doy na waar boo xamante ne nii maanaam yow da ngay dem sa yaram day daw quoi. Da nga naan lan moo xew Afrique ba ñëpp daw di ñëw fii quoi, dëkku jàmbur, parce que da nga naan xanaa dafa am guerre wala lan la, parce que tellement que du muy bëree africain, du muy bëree ay nit ñu ñuul quoi, muy góor muy jigéen, ay jigéen yoo xam ne carrément dañoo war lor sax dañ fay nekk. Ay xale yu ndaw. Donc loolu dalay xaw a jaaxal quoi, parce que yéen ak jigéen ñi sax yéen a bokk daanaka fi ngeen a nekk quoi. Te dëkkuwaay bi du demee noonu, parce que néegi day dem ba day xat.
Lekk gi nan lay demee?
Non, lekk bi sax parce que amul problème quoi, ndax foofu lekk bi moom seerul quoi. Mais par exemple dëkkuwaay bi day dem ba day xat, parce que mënoo gis ay 20 personnes wala 15 personnes di fanaan si benn néeg boo xamante ne nii même pas 4 mètres wala 5 mètres. Xam nga Voilà, justement, c'est trop quoi.
5 mètres carrés.
Donc yu doy waar yoo xamante ne nii maanaam fii ba suba boo ko doon wax du jeex. Xam nga ñu koy dund foofu tamit. Naar yi aussi tamit am na ñoo xamante ne ni carrément ñu baax lañ, mais tamit am na ñoo xam ne dañoo bon quoi. Bu ñu la gisee nga nekk foofu noonu, loolu du leen neex quoi. Da ngay dox sax naar yi du la tufleeg yooyu noonu, xam nga mel ni ñoom ñoo la gën a set quoi.
Racisme bi dafa
Voilà, dafa bëri quoi, dafa bëri racisme foofu. Xam nga naan ñii moom dañoo bëri fii. Xam nga des fois sax ngeen toog si buntu kër nii di waxtaan nii sax, kenn romb leen ngeen bëri foofu rek, mu dem làqatu dem woo police ne leen gaa yaa ngi fii toog. Su ko defee jéeg-jéeg rek gaa yi ñëw, eh mon ami, yàlla yàlla, ñi daw, police yi ñëw dàq ñu, xam nga jàpp ñu, xam nga mu metti loolu daal. Xam nga xeer day mujjee daw sax, xam nga xale yi di daw, xam nga.
Mais Métti daal.
Mu métti daal.
Mais yow bi nga njëkkee dem 3 ans, 3 ans nga def Maroc, 3 ans yëpp Tanger nga ko dund wala après da nga duggaat ci yeneen ville yi dem uti liggéey wala gën fa uti doole pour mun a delluwaat?
Bon, xam nga dafa bëri ay yoon. Xam nga boo nekkee Tanger jàll jàll mënoo jàll foofu, da ngay changé beneen yoon quoi, nga dem Nador. Foofu tamit yoon la. Bu ñu tàntee fii foofu doxul, dañuy changé.
Mais suñu taxee foofu Tanger, lan moo tax mu dëgër bu mënoo jàll? Soit garde côte yi ñoom ñoo ko baare, wala dafa am ay barrage, wala espagnol ñoom ñoo fa am lu ñu fa def ba nga xam ne kenn du mën a yegg si?
Non, foofu maanaam garde corps yi marocain yi ñoom ñoo fa nekk. Donc pour nga jàll fa c'est compliqué. Am na ñuy jàll nag quoi, mais c'est compliqué. Dafa am ay combat yoo xamante ne maanaam lu ñu woowee combat ramé ramé ak grand combat, comprendre nga?
Ah, combat quoi, mais kii bi Combat la tudd quoi.
Waaw. Grand combat. Combat la tudd quoi, ñun noonu la ñu koy woowee foofu quoi. Maanaam am na combat militaire ak ramé ramé. Combat militaire mooy grand combat boobu nag. Moom militaire bi garde géej bi moom la kuy yóbbu gaal yi kooku lay waxal quoi. Maanaam Neexal ko.
ko daal. Maanaam da koy neexal.
Da koy neexal daal, waaw. Su ko defee pour mu mën ko jox xaalis. Léegi moom bu amee ay client mu mënee na teg bu guddee jour bu mu war a liggéey, moom militaire bi jour bu mu war a liggéey lay wax jour bi yow na waaj ñëw. Bu ko defee guddi gi mu ñëw mu teg ko mu dem. Mais moom nag du ko garanti ndax day dugg Espagne wala du dugg. Day laal ndox daal, bu laalee ndox rek moom yoonam néewtu ci quoi.
Laalee ndox.
Bu laalee ndox rek yaram néew bu eggee bu eggul.
Mais yow jot nga dugg ci gaal yi pour jot nga laal ndox yow mii wala?
Waaw, te foofu sax ma leeral foofu, gars yi naan gaal, mais foofu amul gaal. Foofu zodiac moo fa nekk. Zodiac mooy vanne, tubaab da ko woowee vanne quoi, manque la. Dañ koy ëf te manque bi ëf bu ñu koy ëf noonu maanaam doy na waar, doy waar boo xamante ne nii maanaam mu nga dem ba ci biir sax wala si buntu bi sax dara laal ko mu bënn te doo ko yëg. Si wala nga dem ba ci biir géej bi mu sol ndox, am na ñoo xam ne carrément dañuy ŋàcc rek ndox bi di tuur. Donc loolu nag bu fekkee yow maîtriser woo géej wala amoon noo toogee rek, bala marine bi jegewu la rek, am na nu muy demee rek day xaw a compliqué ci yow. Yàlla bu deful jàmm rek mun ngeen dee foofu yéen ñëpp daal.
Kon yow ñaata yoon nga tenté entre Tanger ak Espagne? Ñaata yoon nga ko tenté?
Bëri na, bëri na, parce que ñun daanaka loolu rek moo nekk suñu mbébét, nañ fexe dugg rek. Maanaam zone bu nekk dem nañ fa. Kasiyaako foofu boo fa demee tamit fa attaque forcée moo fa nekk.
Attaque forcée mooy naan?
Attaque forcée maanaam foofu Kasiyaako forêt la. Maanaam forêt bi nga xamante ne maanaam Afrique noire boo xalaat rek mu ngi fa. Waaw, parce que dañuy nekk foofu ay 400 personnes, 500 personnes ci forêt bi. Fa lañ defee lépp, am suñu mbaar, def lépp, toog.
Lekk gi?
Lekk bi bu ñu dañuy génn làqatu génn dem ci restaurant yi ñaan leen lekk, ñu may ñu lekk. Naar am na ñu baax, am na ñu bon foo dem.
Ok.
Waaw.
Ok, bi nga tenté chance si Zodiac bi.
Waaw.
Jot ngeen yegg Espagne wala jegewoo leen Espagne wala nan la fa demee ba ngeen ñëwaat Tanger?
Ñun ba ñu njëkkee dem dañoo defoon combat siif. Combat siif mooy bàyyi ba policiers yi xaw a wàññeeku foofu rek, ñu def suñu groupe boo rek ba mu xaw a wéet daal, ñu jékki-jékki rek daw pour teg pour dem.
Léegi nag bu ñu ko defee nekk am na policiers yi, am na ñuy gis quoi, mais waxuñu dara, ñoo départ rek. Léegi ñoom ñu def daw si. Ba ñu daw see, ñoom jël seen jaasi rek. Mën na affaire bi quoi. Léegi ñu mootuñu dem nag. Léegi ñu ne foofu, xam nga, coow ak ñoom tuuti, ñu jàpp ñu. Daal di ñuy, xam nga, sonal foofu tuuti, teg ñu ci naaj bi ak suñu tooyaay yi. Xam nga, après ñu teg ñu foofu, ñu daal di woo police, oto police bi ñëw jël suñu, yóbbu ñu tribunal quoi.
Léegi bi ñu leen yóbbee tribunal, dañ leen jugé wala dañ leen tëj ci prison?
Boo ñu bu ñu yóbbee tribunal nag, parce que ñun bëri woon nañ foofu trop, parce que ñu ngi fa nekk 8 heures daanaka ba 19 heures, ñu nekk dafa enquête quoi. Di ñu enquête, kenn ku nekk ñu lay laaj foo dëkk ak noo tudd ak nangam nangam, ñoom ñuy bind rek quoi. Après noonu lu ñuy def, bàyyiwuñu de, ñoo dem jël bus boo xamante ne nii, maanaam bus bu yaatu la, ñu dugal ñu si quoi. Léegi bus bi, exemple, dafay daw Dakar ba Kolda, maanaam pour nga sori zone boobu quoi. Ñu bàyyi leen foofu, ñoom ñu ñëwaat. Ñoom noonu la ñuy def.
Mais yow, après suñu leen bàyyee, da ngeen di delluwaat fi ngeen nekkoon wala da ngeen di xool beneen piste boo leen mën a jaar?
Waaw, bu ñu bàyyee tamit, bu fekkee nag foofu noonu am na ñu mu dugaloon mois passé, am na ñu fa jaar dugg, ñu dañuy delluwaat foofu. Dañuy delluwaat foofu, mais nag dellu bi day xaw a compliqué parce que day métti quoi, parce que bu fekkee yoruloo xaalis. Xam nga, il faut ngeen dox, def groupe dox. Boo leen sonnee, ngeen tëdd, ngeen nelaw. Bu leen bu ngeen lekk tamit, ngeen dem ñaan lekk, ñu may leen, wala ndox ngeen naan.
Est-ce que nit ñi dina leen may lekk? Parce que comme da ngay wax problème bu racisme, am ñoo xam ni dañ leen di tuutal ak yooyu.
Waaw, naar yi moom bon nañ trop, waaye nag marocains yi moom moo ñoo xaw a tane yeneen naar yi quoi, parce que ñoom sax ak sénégalais yi sax bëgg nañ sénégalais quoi. Naar yi ñoom am nañ yërmande si côté boobu quoi. Dañ la comprendre, dañuy may la xaalis, ñu may la lekk nga naan, après ñu dalal la, xam nga, wax la: "Ah, lii nag wóorul quoi, mais Yàlla moo ko dogal, peut-être nga nekkaat ci rek ba keroog Yàlla def lu gën quoi."
Ok.
Waaw.
Je rappelle que maa ngi dalal Mbaye Sène, muy un jeune boo xam ni dafa tenté immigration clandestine deux fois. Mi ngi nekk dañu nettali histoire am ba bi nga xam ni mi ngi dugg première fois bi mu demee Maroc, ba ñu ngi toll ci condition de vie yi mu dund Maroc. Xanaa dañuy continuer rek tamit histoire bi entre Mbaye. Mbaye, nga def 3 ans Maroc. Yaa ñibbisil sa bopp wala da nga toog wala autorité sénégalaise ñoo leen jël rapatrier yéen? Nan la demee foofu?
Waaw, parce que tamit, xam nga, nit ki tamit, bu fekkee da ngaa dem ba xamatoo foo jëm, da ngay delloo fi nga jóge quoi. Du man dong nag, am naa xarit yu bëri yi nga xamante ne carrément tamit dañoo wàññeeku foofu si ndox bi. Di profité di leen ko jaale, di jaaree Waaw, samay xarit lañ quoi.
ñoom ñoo wàññeeku si ndox mi. Zodiac yi ngeen duggoon tam amoon nañu si wàññeeku.
Am nañu si wàññeeku quoi. Léegi dañu leen di jël.
Mais foofu nag, ku wàññeeku nan lay demee? Soit da ngeen leen di jël sànni leen, wala soit da ngeen leen di denc ba ñu wàcc ba gaal gi teer wala?
Waaw, xam nga, des fois marine bi mën na leen fekk ci biir géej gi, mu jël leen, marine kee bi quoi, jël leen, dugal leen si bateau bi, indiwaat leen. Bu fekkee da ngaa wàññeeku, mu jël la, yóbbu la hôpital quoi. Léegi ñu xool sa mbokk bu nekk foofu rek, ñu woote Sénégal. Bu fekkee mën na ñëw corps bi en bu dee mënuñu tam, ñu denc ko foofu rek. Noonu la quoi. Mais fekkee da ngaa bëgg a yàqu na si gaal bi nag, yooyu noonu, temps bi bu fekkee dafa xaw a yàgg, dañuy jël rek, jàppal, ñaanal rek, sànni la si biir ndox bi ah.
Ok.
Ah, ñu avancé, waaw.
Mais doy na waar loolu.
Waaw, si dafay da ngay dem ba après sa bopp bi boo def nànk rek da ngay may loolu.
Comment Foofu sa mental nan lay demee? Parce que tamit nit ku dee ngeen toogoon nii, mu ci ngeen tëral ko nii, mental bi foofu yéen nan lay demee ci yéen?
Waaw, mais parce que lu si gën a garaaw sax, man am naa koo xamante ne ba muy ñëw foofu la ma fekk, saagam ubbi ko ba léegi, te noonu la deewee.
Mais moom léegi lan la? Soit day xiif wala dafay neer.
Waaw.
Wala ñàkk lekk gi la?
Waaw, xam nga, géej dafa yéeme, parce que géej yaa tout dedans. Des fois mu nga ñëw, doo xam géej, mosoo dugg géej, nga dugg si géej, nga dem ba ci biir di wàccu. Da ngay loof quoi, wàcc ba sonn, après da ngay loof, wala nga dem ba ci biir ngelaw bi.
Ñàkk lekk la wala dala wala mal de mer la?
Waaw, mën nga lekk sax, mën nga lekk ba suur, léegi dem ba ci biir di neer, di wàccu rek. Loolu moom géej moo mel noonu, xetam moo mel noonu quoi. Wala tamit nga dem ba ci biir, ngelaw bi sonal leen, ngeen réer, xam nga, wala zodiac bi bënn, yaa ngi dégg, après marine bi sori leen. Bu fekkee leen amul leen kenn ku leen mën a dimbali foofu noonu, après da ngay woye di.
Ngay waaye di.
Moo tax marine bi du sori foofu, marine marocain bi. À chaque fois mu ngi def, mu ngi tourné quoi, parce que loolu la xam, moo tax muy tourné. Waaw, léegi ñoom bu ñu jàppee nag, ñu leen jàpp si bateau bi, indiwaat leen Maroc. Waaw, noonu la fa demee.
Ngi woon, maa ngi ñu ngi duggoon tuuti brèche ak ci condition de navigation yi ci biir gaal gi. Sa retour Sénégal, bi ngeen di ñëw, avion ngeen jël wala soit da ngeen jëlaat suuf géej gi? Ak nan la demee foofu?
Waaw, ba ñuy ñibbisi nag, dañoo ñëw ba Dakhla. Ñu jógee Dakhla, jaar si frontière bi, ñëw Rosso quoi. Ba ñëwee Rosso nag, après si la autorité yi nekk foofu, policiers yi nekk foofu si Rosso foofu, daal di ñuy jël. Après ñu jël bus, ku nekk ñu jox la 10 000 francs quoi, après nga ñibbi quoi sa kër.
10 000 francs.
Waaw.
Nga ñibbi si Sénégal.
Nga ñibbi si sa kër quoi, waaw.
Nga ñibbi si Sénégal.
Nga ñibbi si Sénégal.
Defaat fi ñaati weer, def nga jëlaat yoonu mbëkk bi.
Ma ñëwoon.
Sénégal ak bi ngay delluwaat tamit, ñaata temps la? Bi nga ñibbisee.
ñoo Ñibbisi naa, toog Sénégal 3 mois rek, après ñu demaat, mais dem boobu ma dem nag kenn yëgu ko. Dañ ko tegoon ñi ñun suñu biir quoi.
Avant ngay delluwaat.
3 mois.
Am nga donc liggéeyaat dara wala am nga ci loo jàppaat jàppoon?
Bon, jàpp nii nag, des fois nga gis benn dóor waar, dem dóor waar nii, xam nga, bañ a toog quoi. Mais boobu tamit ñu ngi tëggaat beneen, mais boobu waxuñu ko kenn, ñun ak samay gars yi ñoo àndoon. Après ñu dem ba ñu déparé tamit ñu ngi teeree Dakhla quoi.
Kañ ngeen demoon?
Bon, si 2000 kii bi, 2022 bi.
2022.
2022 bi, waaw.
Nga dem, ngeen échouaat.
Lañ dem.
Également tamit, mais bi ngay départ fii, gaal nga jëlee fii.
Ñu après ñu Waaw.
Également ñaata ngeen fayoon?
Bon, parce que man maa ngi fayoon ñaata, 200 000. Am na ko fay 300 000.
Am na fay 300 000.
Waaw, parce que Capitaine bi sama xarit la woon quoi. Moo tax waaw, am na ko fayoon 400 000 tamit quoi. Ça dépend rek, waaw.
Gaal gi nekkoon ñaata nit?
Bon, nekkoon nañ 60 personnes lañ nekkoon.
60 personnes.
60 personnes, waaw, lañ nekkoon.
Amul woon ñu si ñàkk seen bakkan?
Non, si Am na trois rek. Trois quoi, trois yu si mort quoi. Waaw.
Mais damay dégg ñu naan Mbaye, soo duggee ci gaal gi, su guddi xasee ba jot, ñii dañuy yuxu. Am na ñoo xam dañuy jëfu, ñii naan gis nañ ay jinne. Ñii naan gis nañ loo mënta nettali. Nan lay demee foofu?
Waaw, si loolu yëpp am na ci quoi, parce que xam nga géej dafa yaatu. Te tamit nit ku nekk mooy dugg si gaal pour dem. Doo xam kii set na wala setul quoi. Doo xam kii tam ban genre nit la. Parce que am na ñoo xam ne dañuy dem ba ci biir sax di la dompat ci biir gaal gi. Day dompat, di la dompat nii. Yaa ngi dégg? Léegi bu fekkee ne da ngaa nekk di jëfur tamit ci biir gaal bi, bu ñu waxee arrêté la, arrêté woon, dañu lay jàpp takk la ba mu dëgër. Boo bàyyiwoo tamit dañu lay jël rek tëmbale si biir géej bi, ñu avancé ah.
Même sooy dund sax?
Waaw, si, mais bien sûr, duñu xaar kenn foofu, amul kii de ay affaire yi kii nii, yëfu góor yàlla la de. Da ngay nekk coj, nga nekk coj, nekkoo coj, ñu jël la tëmbale si géej, ñu dox suñu dox ah. Kenn du ñu yàqal quoi, voilà, loolu la. Amul dekkoon, amul dara.
Ñaata fan ngeen defoon avant ngeen di yegg Dakhla?
Waaw, 6 jours ah, si yoon bi ah.
6 jours ah.
Yóbbaale ay muraake, affaire yooyu noonu.
Mais doonu leen woon xiif ak yooyu daal?
Mais du ñàkk ah, mais da ngay muñ rek, yëfu góor la, da ngay muñ rek, ñu def kopp la ñuy jël rek, ku nekk ñu defal la muraake nga lekk, après mooy loolu, ak ndox nga naan, ñu gérer ko affaire bi, ñu dem.
Ok, yéen ñu leen teerloo Dakhla, parce que direction Espagne ngeen waroon jëm, mais Dakhla ngeen teer.
Waaw, ñun nag Non, ñun nag ngelaw moo ñu sànni quoi.
Garde côtier leen jàpp wala?
Ngelaw moo ñu sànni, xam nga, après ba ñu demee ba ci biir tamit ngelaw bi arrêté, ñu jëlaat yoon pour demaat. Après ñu dem teere jee Dakhla quoi. Capitaine bi dem teere jee dëkk, kii bi moo ko nax quoi, GPS bi moo ko nax quoi.
GPS bi.
Moo ko nax, après ñu dem teere Dakhla, après gars yi jàpp ñu affaire yooyu noonu quoi, ñu wàccaat foofu.
Ngeen def ñaata fan Dakhla?
Bon, def nañ fa parce que ay 6 jours ah.
6 jours.
Waaw, gars yi nekk di def enquête rek yooyu noonu quoi.
Ok, ak autorité ak police yu Dakhla bi daal ah.
Waaw, police Dakhla bi, waaw, ñooñu jël jox ñu Mauritaniens yi, ñooñu indi ñu quoi.
Mbaye, Dakhla ñu ngi koy wax fan yëpp, soo gisee Sénégalais ñi nekk ñi teer Dakhla bari na. Mën nga ñu wax foofu Dakhla nan la fa demee ak tamit ñi fay teer, parce que dem du Sénégalais toon, parce que yeneen nationalité ñu ngi fay teer. Mën nga ñu wax foofu nan la fa demee, parce que am na ñu bëri ñun fa suul daal tamit?
Waaw, Dakhla mooy yoon bi rek, parce que tey booy dugg Dakar am na fooy jaar bu dugg Dakar. Yoon la rek, mu ngi mel ne Maroc rek ak Espagne yoon la quoi, Mauritanie yoon la. Boo demee Nador yoon la, Kasiako yoon la, Tétouan yoon la. Xam nga ay yoon la rek, buntu yee bëri, mais kenn ku nekk tamit ak nu muy jaaree quoi ba dugg, mais dugg bee yombul nag quoi. Waaw, noonu la fa demee, mais ay yoon la.
Mais Soo fa demee tam di nga fa fekk yenn Sénégal yoo xam ne am nañ problème wala ñoo xam tam suul nañ.
Am pa gars yi yàggul, ñi mujjee tege foofu, am na ñoo xam ne carrément fa lañ des, fa lañ leen mujjee suur. Même ñi demoon sax, ñi nekkoon 4V tamit, fa 4V lañ leen suur. Te ay Sénégalais lañ. Maanaam affaire bi moo demee noonu, maanaam nekkul ko fi nga nekk rek foofu la ñu war a suur, déedéet. Situation mooy obligé ñu suur la foofu quoi, mais du sa coobere bopp. Di ñaan rek sama morom yi, sama morom jeunes yi si nañu moytu gaal bi quoi, parce que bëri nañ risque lool, bëri nañu si dee.
Dinañ si ñëw.
Justement.
Dinañ si ñëw léegi. Mbaye, ngeen Dakhla, après avion moo leen jël rapatrier waat leen également sur Sénégal wala?
Non, oto lañ jël rek, bis lañuy dugal rek.
Yéen autorités yi ñoo leen ci dugal?
Waaw, autorités yi quoi, ñooñu si dugal, surtout waa Bawas aussi tamit ñu ngi def liggéey bu am solo quoi si côté boobu.
Waa?
Bawas.
Waa Bawas.
Waa Bawas Thiès quoi, waaw.
Ah, ok.
Waaw, mooy Amadou François Gueye. Ak waa Diop diaspora bu nekk Mbour. Ñoom liggéey bu am solo ñu koy def quoi, ñu ngi jàppale immigrants yi bu baax a baax a baax. Waaw, vraiment.
Law nga dem Maroc tenté, nga tenté deux fois l'immigration clandestine, demoo. Également ren instant bi ni yow fan nga toll tamit ci say projet, wala soit tamit yow am na tamit gouvernement bi jël na leen wala recensé leen pour mun leen jàpp ci jàppale ci projet, est-ce que loolu am na?
Waaw, ñoom ñu ngi koy wax, mais nag dama leen ñaax tamit, il faut tamit ñu jàppale immigrants yi quoi, parce que sonn nañ trop. Wax kese nii rek dafa yomb quoi. Wax rek defoo dara.
Est-ce que ñëpp Recensé nañ leen?
Waaw, mais xam nga dañoo bëri car macha Allah, mais tamit il faut nga def dara. Booy toog waaye wax rek defoo dara. Nit kay boo ko nee kaay lekk, ne ko am lekk ceeb bàyyi ni lekkal, waaye kaay lekk joxoo ko ceeb, nu muy lekk?
Mais yéen, amul woo nañ leen wala dig leen dara wala ñu ne am na projet boo xam ne ñu ngi ci ñi ñu ngi leen ci kii?
Waaw. Justement. Waaw, si, loolu.
Particulièrement yow, de ton côté, lan la la dig yow?
Waaw, loolu am na comme lu ma expliqué léegi, waa Baos Thiès, yaa ngi dégg, Iran kii la bureau kii la quoi, orientation suivi et de suivi quoi, maanaam Baos Thiès, ñoom immigrants yi lañ fi nekkal. Directeur mooy Amadou François Gueye. Mais ñu bëri xamuñu bureau boobu quoi. Dañ dem si bureau Baos yi, am na 14 Sénégal yëpp, am na fépp quoi Sénégal. Tous les 14 régions am na fa. Bu ñu demee ñu laajte bureau Baos, képp ku fa nekk dina taxaw utal la projet formation, mu defal la ko lépp loo bëgg rek dina la ko defal. Même bu dee sax da nga bëgg voie tukki, voie légale sax mun nga ko fa def quoi. Mais lépp ay yoon la quoi. Mais il faut ñu dem foofu tamit, dem jël ay renseignements foofu tamit. Mais bu fekkee da nga toog defoo fenn moom, day compliqué tamit quoi.
Muy bureau Bawos également am na 14 régions yi. En tout cas koo xam ne immigrant nga woon, dem nga tenter, Yàlla deful, def na ni mujjoo yegg, yaa ngi waat Sénégal. Kon war nga mën a xool bureau Bawos, parce que tam am na ay programme gouvernemental yoo xam ne pour dimbali tam immigrant yi nga xam ni dem nañ mais amuñu chance su yegg Espagne.
Bu dee préfecture rek, bu ñu laajtee bureau Baos rek, gars yi wan leen ko quoi. Loolu moo gën quoi.
Waaw, ok Mbaye. Instant bi nii suñ ne woon gaala ngi nii, gratuitement sax laa la wax, direction Espagne, est-ce que di nga ci demaat?
Non, instant yi moom wax dëgg fa neex Yàlla, am naa copain yi nag yu may wax naan bu ñu gisatoon gaal tey tey dañuy dem. Mais man dama leen koy tere quoi, parce que ñu si dee bëri na trop. Li xew ni fan yii rek ñëpp gis nañ ko quoi. Di leen ñaan rek nañ toog ànd ak dal. Même café Touba boo koy jaay sax, demal nga jaay ko quoi. Xam nga xam ne Yàlla moo fi nekk. Dëgg la, tekki neex na trop quoi, mais tamit ak sa sago quoi. Parce
Mais est-ce que tamit nekkul ñoom la ñuy toog di gis, parce que dañ naan le rêve de l'Eldorado, alors que tamit soo xasee ba yegg foofu tamit, la ngay gis ci photo yi ak la ngay gis ci image yi tamit, c'est opposé la nga fay fekk.
Man mii di wax ak yow, am naa ko yi nekk Espagne, ñoom loolu motivé naa ma fexeel ñëw. Du ma nekkee Maroc, ñoom dugg nañu Espagne, ne ma fexeel nga ñëw fii, xoolal mooy loolu, ñëwal. Moo tax ma jóg jël gaal man tamit pour dem. Ñoom ñu ngi fa ba léegi. Gaa sax bokkul quoi, maanaam foofu ak fii moom bokkul, loolu la Yàlla dogal. Mais tamit ñëpp mënuñoo dem tamit quoi. Ñëpp mënuñoo dem. Il faut ñëpp ñiy toog ñiy dem. Waaw, tamit man moom mënuma tere kenn tamit bu mu dem quoi, mais sama soñoon sama sago kenn du dem. Mais tamit état bi aussi tamit.
Wala sooy dem nga teg ko ci voie légale.
Voilà, voie légale am na fi quoi, mais tamit état bi aussi tamit il faut mu dimbali leen tamit ci voie légale yi. Yokk visa quota yi, su ko defee booy yi tamit di gis seen bopp. Formation yi, projet yi, poulailler, agriculture, mécanicien, électricien, lépp ñu jàngal ko booy yi. Ba si prison yi sax, pourquoi pas ñu jàngal leen formation, ba si taalibe yi nekk si mbedd bi sax ñu jàppale leen, defal leen formation. Pour ëllëg bu ñu màggee tabax ay centre. Mais mun nañ ko, état mun na ko, mais il faut mu def ko tamit quoi. Wax dëgg fa neex Yàlla, ñun tamit sonn, immigrants yi sonn nañ trop. Maa fi nekkal immigrants yi. Man moom maa ngi porte parole immigrants yi yëpp fii Sénégal.
Nga nekk ci mouvement wala da nga créé benn
Am na association bu nekk Mbour quoi.
Nu mu
Comprendre Mbour Tefes lañ ko tuddee quoi, immigrants, les immigrants de Mbour Tefes.
Les immigrants de Mbour Tefes quoi.
Waaw. Justement. Xam nga noonu lañ ko tuddee.
Voilà.
Xam nga tamit ñoom te sax tey rek ñu ngi def kii bu am solo. Ñu ngi def sensibilisation bu am solo tey. Xam nga ak Diop diaspora bi nekk foofu, moom liggéey bu am solo def na ko. Ñu ngi foofu sensibiliser booy. Depuis ce matin ba léegi mu ngi fa. Loolu yëpp pour immigrants yi mën a toog dal. Xam nga. Aussi tamit di remercier madame Dieng bu baax tamit, moom tamit mi ngi def liggéey bu am solo. Ak directeur Amadou François Gueye, moom tamit jàmbaar la, na ko état bi jàppale. Surtout waa Baos tamit, état bi dina leen jàppale, financé leen, su ko defee booy tamit mën a gis seen bopp tamit seen dëkk ñu toog.
Xanaa dañ koy tëjee rek, parce que tamit soo xoolee temps bi tënk nañu.
Dëgg la.
Nga nekk immigrant, dem deux fois, nga échoué deux fois, mais Yàlla def na ni yaa ngi si jàmm, yaa ngi si salaam, yaa ngi gis seen njaboot. Ban conseil ngay jox xale yi nga xam ne ñoom gisuñu lu dul dem et par tous les moyens? Ñu jox la rek nga tëjee ak sam nga sensibiliser leen daal.
Su may sensibiliser, mais tamit parents yi tamit am na seen part de responsabilité quoi, parce que da ngay gis sa doom nekk si kër gi amagul dara, nga koy teg yenn charge yi. Su yàggee tamit day diis, wala sama wujj bi ka doomam bi dem na ci gaal yi ba egg rek, pourquoi pas sama doom du dem? Nga jël sa natt wala sa xaalis nga jox ko ne ko demal. Léegi lu ko mën a dal tamit, yow mi tamit génnuloo ci. Parents yi aussi tamit nañu ci bàyyi xel loolu ci loolu tamit quoi, parce que loolu tamit dafa xaw a doy waar. Gis naa ñu bëri ñu koy def, xam nga, mais métti na, nañ ko bàyyi. Jeunes yi tamit nañ toog, xam ne Sénégal ñoo ko mën defar. Benn tubaab du jóge fee naan dañoo defar Sénégal, muy américain, muy kenn, kenn du fay defar Sénégal, ñun ñoo ko mën defar. Il faut état bi tamit jàppale waa bureau Baos, ñu ko defee ñuy defar projet yi, financement yi ñu teg ko ci yoon. Boo bëggee am visa nga teg ko ci yoon, nga am visa, ñu yombal visa yi. Def contrat visa quota, 6 mois nga liggéey, 6 mois nga ñëwaat. Am na ñeneen demaat, ñeneen demaat, ku nekk su ko defee dañu mën a am dal toog quoi. Loolu laa la amoon lu may expliquer quoi.
Voilà.
Waaw kay.
Voilà mbokki internetu Dak Médina, comme seen chaîne ni mu leen koy defee rek, toujours impliqué dans tout ce qui concerne la société. Tey ñu doon dalal un rescapé de l'immigration clandestine, en l'occurrence Mbaye Sène.
Mu doon ñu expliquer son périple deux fois également, mu tenté ko sens également deux fois, mu tenté ko sens, malheureusement dafa échoué. Également mu am si benn prise de conscience boo xam ne am na ko ci. Xam naa ne su doon démb sax du ma ko jéem a tenté. Également aux jeunes également ñi nga xam ne ñi ngi koy jéem a defal, ñu ngi koy tenté également tamit, ñu xool ci histoire Mbaye Sène mi également, parce que tamit le pronostic vital, le risque bi def ci bari également. Ci loolu ñu ciy interpeller l'État également à ces politiques de jeunesse, mu gën si war a mun a taxaw, parce que tamit parfois bëgg a tekki, bëgg a jàppale say waajur, bëgg a bu moo tax ñu bëri rek bëgg a dem. Kon soo fi tegee ay programme yu baax ba ndaw yi gis seen bopp, kenn du jéem a tenter immigration clandestine. Aux parents également tamit, ñu wàññi pression yi ñu teg ci seen doom yi, wàññi seen pression yi ñu teg jeunes yi également tamit. À la collectivité également, aux organisations, ñuy sensibiliser également tamit, parce que parfois tamit nit ki dina ay bateau dina échoué comme li xewoon Fass Boye, mais ñëpp ils ont indexé l'État. L'État booy c'est le premier, moom mooy premier fautif bi, mais également tam ñeneen ñi ngi ci, te communauté bi tam ñi ngi ci. Vraiment loolu mu nekkoon ay répliques yoo xam ne wala ay suggestions yoo xam ne ñu ngi koy def rek également. Vraiment di gërëm Mbaye Sène également, di ko encourager également, di ko ñaanal Yàlla may ko li gën également, Yàlla teg ko ci ay conditions yu leer ba mu mën a tukki sax légalement également. Vraiment di leen gërëm, di gërëm tamit ñi nekk ci caméra bi, Malick Ba, régie bi Adama nekk ci tamit agal code, Fatima tamit nekk ci question yi suuf di ma ko jox. Vraiment ñoo ngi leen di jox dig daje ba suba incha Allah ci beneen reportage du jour. Jërë ngeen jëf.
Dak Medina.